Taalibe yi, di nuyu waa Touba Fall, di gërëm, di sant, di ñaan Yàlla ñu Yàlla taas ci barkeb li ñu fi ñaan yëpp. Yàlla nañu Yàlla taas aussi ci barkeb Sëñ Touba mi nga xam ne moom la ñu barkeloo fi, di ko roy wala di ko jéem a roy. Yàlla nañu Yàlla jàppale ba ñu man koo roy. Yàlla nañu Yàlla jàppale ba ñu teg tànk fi mu tegoon tànk. Yàlla nañu jëfee ndigal te bàyyi tere, comme ni ko sëñ bi mujj wax léegi waxee. Ñu ngi gërëm, di sant, di ñaanal ñëpp, di tanal ñëpp. Yàlla nañu Yàlla taas ci barkeb jetaay bi. Jetaay bii ñu fekkee, Yàlla nañ ci Yàlla taas barke. Bi ñuy wuute fan yi passé, Yàlla nañ ci Yàlla taas barke. Bii ñëw ci feneen, Yàlla nañ ci Yàlla taas barke. Yàlla na Yàlla barkeel dëkk bi. Yàlla na Yàlla dundal njaboot gi. Yàlla na Yàlla yëkkati dëkk bi. Yàlla na yëkkati tund bi. Wa asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillah. Waaw kay, kooku mooy Alaaji Samba Diallo. Ngeen xam ne daayira Kër Dee Sadio bi nga xam ne Sidi Ahmed doomam moo ko jiite, mooy daayiratu Saalihiina Touba Kër Dee Sadio. Waaye ñoom ndaw yu bëri dañoo faree sowu, moo tax si Alpha Mohamed ne ko na nga dem teewi fa. Moo tax mu bàyyi itam yëpp ñëw teew fi, ndax waajur la ci ñoom, waaye ku xam solo la ci dëkk ba, mooy borom dëkk ba, waaye kuy dimbale xale yi leen. Alaaji Samba, ñu ngi lay tatagal, di la ndokkeel, di la masawu itam. Bismillah, wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama taslima. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi fi ñuy seetaan ci àddina bi yëpp ak mbokk yi ñuy déglu ci àddina bi, fu ñu mën a nekk, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara. Tey xamaa nañ fi ay gan, ni ko Sëriñ Omar waxee, jógee ci dëkk yu fasanti ko, rawatina Sëriñ Cheikh Moustapha Mbaye, nga xam ne mu ngi dëkk fii ci Touba Xaaneen Kër Abdou An, di jëmm joo xam ne nekk fa di liggéeyal Sëriñ Touba ci côté yu nekk, ci waxtu yu nekk, ci saasu ne. Muy jëmm joo xam ne daanaka kenn jërut ñu di ko présenté ci réew mi, ndax ku nekk xam ne tolluwaayam, waaye ku nekk xam ne it Moustapha am ci li nga xam ne moom la nekk ci liggéey bi. Sëriñ Moustapha, ñu lay dalal, di la siyaare, di la ndokkeel, di la wax bismillah marhaban, di la masawu ci coono yi ngeen jànkuwante ba egsi fii, di la wax yaa ngi fii ci Touba Fall, ci dëkkab Sëriñ Touba boo xam ne ñoo ko bokk. Sa waajur boo xam ne fi, yow mi xam nga fi, ñoo bokk lépp. Ñu ngi lay dalal ci Touba Fall, di ñaan itam nga soññee, yokk, dolli xéewal rek, barke Seexul Xadiim.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu tey siyaara dalee ci xalifa bi nga xam ne moom lañ ci fekk, Sëriñ Malick. Ñu ngi lay nuyu, seex bi, di la siyaar bu baax a baax a baax, di la ñaanal Yàlla jotaay bi yàgg. Yàlla na jotaay bi yàgg bi barakati laa ilaha illallah, barke Seexul Xadiim. Di nuyu borom dëkk bi ak Seex Moustapha mi nga xam ne suñu xarit la, suñu wëllëre la. Noonu la ñuy toftaloo imaam ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo dëkkee dëkk bi rek. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Seex bi, ñu ngi lay ziar, yaa say rak. Ah, xam naa liñ may demaan moom rëy na ci man lool, te xam naa ne tuuti naa ci tamit, waaye sëriñ bi, maa ngi lay ziar, ndax doomu aadama xay bu nekk ak la Yàlla jagleel. Yal na Yàlla yokk sag xay, suñu borom yokk na ci wax dëgg Yàlla dëkk bi, ndax lu toll ni fulk nga xam ne ay xati xat ñu ngi koy gis ñu du koy taxawee ci njaareem. Ñu dem a dem ba nga xam ne ni ki fi nekkal Serigne Touba di Serigne Touba Xaadimu Rasuul, Sëriñ Muntaxa, yëkkati liggéey bu toll nii teg la ci loxo, loolu yokkute bu rëy la. Yal na Yàlla yokk dëkk bi, barkeel dëkk bi bi barakati laa ilaaha illallah. Di ñaan suñu borom def fi tawfiq Sëriñ Moustapha. Man de li ma ci yokk leen rek la, mooy am murid moom jëfe ndigal bàyyi tere rek mooy mbiram, te loolu mooy li nga xam ne moo sañ ci dëkk bi. Ñi dëkkee dëkk bi tam léegi loolu moo leen fi tax a nekk. Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul jëmm la woon joo xam ne bi mu yegsee dafa fekkoon diine ràpp, diine xam ay gàkk, ñële kenn ku nekk wuti foo làqu foo xam ne mën naa xam dëgg nga fa, mën naa xam nee na nga fa. Alquran ñu xamloo ko, ndax yegg sewoon na ci jamono boo xam ne kaan yi yore woon alquran ni ñu ko daan doxalee xaw naa taq suuf. Sëriñ Tuubaa ñëw Fekk lu bari jaxasoo, mu ñëw pour yeesalaat diine. Moom la Moussa Ka wax ci way wa: sëriñ bi, bi ngay ñëw, ñi lee ngay tox di foon, ñi le di bandaani, ñi le di tariyaaxe, ñi le di waañaani, góor ak jigéen jaxasoo di caaxaan, làmb yëpp gor, sabar yëpp jaaxaan, kenn xamatul xas liw ci laahi, ragal Yàlla réer mër, kaang yi gën gëm-gëm lu far di daane lillaahi. Nga xam ne kaang yi ci boppam, ñiñ tuddee woon fóodi, ñoo daan ànd ak buur yi fi nekkoon léeg-léeg di tasaare tool yi. Cheikh Ahmad Bamba ñëw woote ci toolu lislaam boo xam ne mooy sellal ak yeesal diine. Sëñ Tuubaa andiwul lu bees, li Rasulullaahi andiwul rek ca la nekkoon, doon ko yeesal nag, di ko delloo ca mbar ma. Te xam ngeen ne loolu daanaka yeggaan nañ ci ci jamono. Gis ngeen ne fi mu toll nii lislaam ñu ngi koy dóoree kurpeñ ci côté bu nekk. Gis ngeen occidentaux yi fi ñu taxawee, gis ngeen européens yi fi ñu taxawee, ñi nga xam ne ñoom lañ tuddee góor jigéen, gis ngeen fi ñu taxawee. Nga xam ne képp koo xam ne nii bëgg ngaa taxawal diine, danañ wut kurpeñ soxla ko ak anam bu ñu la ko mën a soxee. Mu mel ni ndaw ñi kon war nañoo fàttali ko doon ay royuwaay. Ñi nga xamante ni Serigne Touba bi mu ñëwee woote, ñi ko wuy si woon ñëpp dañoo nekkoon ñoo xam ne diine moo leen ñoroon, ñu bàyyee ko gox yam nekkoon ñëw fekk ko. Serigne Touba di def ci ñoom Yàlla, di leen xamal diine, di leen gindi, di leen teg ci yoon siraatal mustaqim. Su ko defee loole mooy li xew tey ci jamono. Bu ñu demee ba jamono nag, mbooleem loo xam ne nii daanaka mag ñi fekk nañ ko fi ci ngoon mu wàccewaat, kon jotaan na ñun ñu xàmmeewaat fi ñu teg suñ tànk. Te ñun xamuñ lu may liggéey nga xam ne moom la mag ñi liggéeyoon baxee ñu ko fi, moom lañ xam. Te diine fu mu toll nii am na ci yeneen mouvement yoo xam ne ñu ngi bàyyeekoo ci yeneen i gox di songee diine ci yeneen côté yoo xamante nii liñ koy songee du loolu loo xamante nii moom la Yàlla gërëm. Dañ cay nekk ba pare mel ni ci lislaam lañ nekk te fekk génn nañ lislaam. Loola nag bu fekkee mooy nañ ci liggéey bi nga xam ne moom lañ Serigne Touba Xaadimu Rasuul tegoon, jëfee ndigal bàyyi tere, duñ juum benn yoon. Ndax lislaam ji nga xam ne moom la Serigne Touba Xaadimu Rasuul jo yoo maanaam yoroon di ko doxal, dafa wax ne képp ku jortu ne liggéey bi mu liggéey Rasulullahi sallallahu taala wa sallam, liggéey nga ko Rasulullah, sa njortu nax na la. Man sanna xayra xadimal Mustafa fa innani axdimuhu ka Mustafa. Kooku mooy Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Mu yeesal diine, yeesal diine boo xam ne képp koo xam ne nii tegoon nga ko bët, yegsi woon nga ci moom, xam ne Serigne Touba li doon Rasulullahi sallallahu taala wa sallam njàngale moom rek la tegoon tànkam. Daan wax ne: billahi wallahi wa tallahi harakaati wa mamaati wa sakkanaati lillahi maha nabi sallallahu taala alayhi wa sallam. Di jàngale rek ne mooy Serigne Touba andi woon fi woon lu bees, mais bi mu ko yëkkatee gis nga diabolisé nañ ko, waxal nañ ko, xeer di ko baxee ko fu ne, waaye nag mu xam le ne moom lu dul Yàlla ak yonent bi sallallahu taala wa sallam nekkut ci, te deretam ak ay doomam lépp lu mu xam jaay na ko jënde Rasulullahi. Dammi wa ahli wa awlaadi fiddaau lahu habdan xadiman lahu muskaana li sanada. Kooku mooy Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Ab liggéeyam du dañ di yëkkati ko ba illaa yawmi diin. Fépp foo xam ne nii ay kenoo nga fa, ab ji tooba bu mu jiyee nga fa, jamono ju nekk day gën di yëkkati ko, di meññ meññet moo xam ne saa soo fa demee rek yëg ne xam nga meññetu lislaam. Ndax boo xoolee dëkk bii di Touba Fall, suñ mag ñi daanañ baxee ko foofu di ñëw fii, suñ mag ñi di baxee ko foofu di ñëw fii, ñun ñu di fi baxee ko fi di ñëw, waaye jamono ju nekk da ngay gis yëkkati ko ak yokkute goo xam ne suñu borom da ko fi gën a teg. Ndax jamonoy xat ci gannaaw daan nga gis ne waxuñu woon ne fulkoo ngi fi, jumaa ji niñ ko liggéey kasaaka, mboolem lu fi nekkoon ñi fi nekk xam nañ jom yëkkati ko. Loolu nga xam ne seen, maanaam seen maam Sëñ Tuubaa dinañ ko joxoon, xam nañ takkatoo ak yëkkatiku di ko yëkkati ba xam ne saa suñ fi teewee suñ yokkoon benn dañuy yëkkati ko waat fukk. Loola nag ñi fi nekk la Yàlla jox pas-pas ak taxawaay ak gëm la seen maam yi nekkoon ñu nekk ca, te loolu mooy li am solo. Ndax nit lépp loo xam ne nii sa maam da caa nekkoon, sa baay nekk ca ba faatu, nga dikk buñ la ko bëggee ayibalal, war ngaa xoolaat sa bopp. War yow war ngaa xoolaat sa nekkin. Mbir loo téye ba jàpp na am na leneen lu ko ëpp doole lu dul loolu, Yow mi ko téye woon, xoolal ka ko njëkkoon a téye lan la téye woon ba xam lan la. Loola lu am solo, ndax jamono dem na ba nga xam ne lislaam kenn ku ne day ñëw ni ñe li mag ñi andiwoon, li mag ñi andiwoon, li ak mag ñi andiwoon. Te Sëñ Tuubaa nee na moom andiwut lenn lu dul dafa yeesal li nga xam ne moom la Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam andiwoon, képp moom la indi. Soo xoolee, fexe na ba yeesalaat Alquran, mbindaat ko mbind boo xamante ni ñaata doomam ñoo wàcc, maanaam bind kaamil ci ay kaamili kaamili kaamil. Lii nga xam ne moom lañ jàngal fulku bi, mu jël Rasulullahi tagg ko tagg koo xam ne nii nee na amul kenn ku mos a wàcc ci kaw suuf koo xam ne tagg nga lim tagg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, tagg nga ko. Ba ci Hassan ak Kahab ñi nga xam ne dañ daan dar Rasulullah, Sëñ Tuubaa nee na tagg naa Rasulullahi tagg koo xam ne jéggi na Hassan, jéggi na mboolem ñu daan tagg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Loola mu nekk liggéey boo xam ne nii mag ñi fu mu mën a nekk, ndaw ñi war nañoo topp ci kaw ñoom ñi, ñu di ko xàll, ñu di ko yëkkate ba illaa yawmil baxs. Te xam ne Sëñ Tuubaa dafa wax ne liggéeyam bi ku ci nekk te dund ko ni nga ko war a dundee, dafa mel ni yaa ngi nekk ci kaw suuf waaye di dund aljanna. Xam ngeen ne mbokk yi, dund gi gën a neex mooy dund suñu Borom subhanahu wa taala. Lekk ak naan, lekk gi li muy bari bari mën naa am boo xam ne bu fa yeggee dootul dugalate. Naan gi lim rëy rëy xam na foo xam ne bu fa yeggee naka noonu. Tëdd gi, bâtiment yi, lépp lu mën a doon, bés dina ñëw nga taxañ ko wuti kër goo xam ne da nga ko fi bàyyi. Mais dund gi nga xam ne moom nga doon dund muy suñu Borom subhanahu wa taala, loolu soo duggee ci biir suuf nga koy gën a dund. Moo tax Sëñ Tuubaa daal di wax ne: lam yon xoni sajjarun wala waxiidu wa humri ilal jinaani hiidu. Sama dund ba biir aljanna lépp feet la. Loolu li ko wanal mooy lan? Mooy dafa nekk koo xam dafay dund Yàlla, di dund leer suñu Borom subhanahu wa taala, moo koy may dundam ak deexam lépp mooy yem ci kanamam. Moo tax dem na ba yàgg sax gëmatut dee, ndax dee ki ko gëm mooy ki nga xam ne nii da ngaa jàpp, da ngaa xamul la ca gannaaw dee. Waaye ki nga xam ne xam nga ne ruu leer rek la soxla te dafa baxee koo leer la soxla, te ki nga xam ne dem na ba jeex ci jëmmi suñu Borom subhanahu wa taala, kooku dundam ak deexam ñoom ñëpp a yem. Moo tax Sëñ Tuubaa wax ne: tursi anil mawti baqaaullaahi abqaaniya laahu li wajhillaahi kafaaniya baaqi man maata sarmadan wa bi baqaa'i yasuru ahmada. Mooy wane ne moom léppam Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala, dund ak dee xamutut fi moom. Ndax ki nga xam ne nii ba muy dund léeg-léeg mu ñàkkaan dépasse, mu faatu di dundal ay junne junne doomu aadama, kooku bi mu faatoo la gën a dund. Xam ngeen ne Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul bind na ab téere ci kaa loxoy boppam, kaamil ci loxoy boppam, ànd ak Maam Cerno Birahim di ko jaayee 3 dërëm lu mat weeru Yàlla, muy wër ku ko jaay amul ko. Mu génn àdduna, nga dem ci armeelam mu man faa sol ay saakoy xaalis. Kooku xam nga ne bi mu duggee biir suuf la gën a dund. Moom la waxoon ne: wax fas liyal jisma hay suruha faraqani fil qabri laa tubliyal hu dëhra Yàllaahu. Kon ndaw ñi, kii mooy seen roy waay, muy Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Joxal ma sëñ Alaaji Sàmb bi. Ah waay sëñ bi.